Moom bosam xam nga leer na moo Gàkku. Kon warutul wax, moom warul wax sax ci loolu. Beneen bi ci topp, Sonko mi muy layal, moom moo ne woon de système bi du ñu mës a coaliser ak ñoom, ñun waa Pastef, ndax luy fondé suñu parti bokk na ci ñun duñu mës a coaliser. Lan moo so indi Sonko ñoom au pouvoir? Coalition. Ablaye Wade ñoom ñi mu waroon a fichier Diomaye di mu fa woon di ko raamal pour mu jàppale ko élection présidentielle. Loolu nu muy layele loolu? Ki nga waroon ne da ngay dóor bal nit ñii mu gis ñu ànd sax, gisuma kenn ku ne Macky Sall nañ ko dóor bal. Mais ñoom ñoo ne woon Ablaye Wade ak Abdou Diouf daal ñoom tuy yi mu ne këpp rek lañ ci xalaat. Mag yu toll noonu ak li ñu defar réew mi, ñoom ñoo wëlbati ko àndaat ak ñoom, ànd ak njabootu Abdou Diouf dem législatif, am njabootu Laye Wade dem présidentiel. Ahmed mii ñu moo ñu yàpp, ñun moo ñu jox leçon de morale moom Ahmed. Ahmed ñun Sénégal nag ñàkk nañ fayda de. Da ngay gis ko tilima tilima tilim bay xeeñ naan la yow Mohamed ak sa parfum bu neex bi demal sangu ji. Loolu maanaam ñun Sénégal léegi ñun est-ce que jéggiwuñ liggéeyu jàmbur? Man dama yaakaar ne France moo doon liggéey Mali far ñun ñu joggi ci, joggi nañ liggéeyu jàmbur. Kii war ngeen koo déglu ci wax yii. Waxuma la ak sax nag
Abdou Nguer moom dafa def analyse politique, yow ñu lay laaj yow sa analyse politique rek.
Waa da nga koy da yam ci sa bopp.
Te mais li xew ci penc mi kay ñeel wàllum Moom jàngat.
Waa léegi moom moo xew ci moom. Xam nga moom xam nga nag li gën a neex ci mbir boo koy wax da nga koy commencé sa bopp. Dafa waroon ne man mii kat maa doon jëw Malick Gakou, jàpp nañ ma léegi maa ngi Malick Gakou ànd. Bu paree daan ne loolu du yoon, waruma koo def ndax du ma gor, loolu du yëfi gor. Doog nag ne no anta ñoom li ngeen def waru leen koo def, max maa ngi yéen a yem. Mais mu ngi bàyyi bu ne muutam de naan ñoom anta ñoom bugaan.
Mais léegi xoolal ak li xew diggante PUR APR.
Li ngay wax lu ko Pire a xew diggante ak Malick Gakou.
ay nit dem ci kaso.
Li xew foofu moom li pire. Yow Mohamed, yow mii sax li ma lay contre du ma la jëw ba nga may jàpp ma wëlbati ko bëgg ànd ak yow. Fàtte ñun xaju fi ay Malick Gakou mënut a gagné bureau de vote ak kii amul lum kii li.
Waaw, mais loolu privé la woon quoi.
Ay kii lim yàq Malick Gakou.
Loolu privé la woon quoi, génnul ci penc mi.
Maanaam jëw amul privé public.
Mais yow sa jàngat ci ànd intercoalition bi, loolu lañ bëgg a xam.
Politique la, ku mu jaaxal rek yàggoo ci politique. Abdou Diouf da daan jàpp Ablaye Wade tëjë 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 tëj boobu doyal. Teewul Ablaye Wade ñaata yoon la dugg ci gouvernement Abdou Diouf? Loolu rek doy na. Ablaye Wade ak Macky Sall la. Ablaye Wade wax na ko lu ne. Après ànd ñu juboo, sëñ Mountakha jubóole leen. Mais PDS bu àndee ak APR, mais yoon la. Sëñ Mountakha leen jubóole ca Masalikul Jinaan, Ablaye Wade ak Macky Sall ñu ànd lëngoo jàppante, fàtte nañ li fi xewoon. Te réew mi mais ñi ànd ñoo war a ànd. Intercoalition bi dafa war a am. Xam nga lu tax? Man ak yow bu ñu xeexoon ca France, ñu bokk avion bi di ñibbisi, ñu dem ba ci kaw, chauffeur avion bi nelaw di ñu foowee, man ak yow duñ continuer xeex bi de. Il faut ñu régler pilote bi ba ma wàcce ñu jam ñaaju ci jàmm ak salaam, ñu doog a lijjanti xeex bi. Léegi fa la réew mi toll, gis nga ñee xam nañu réew maa ngi jëm ci Waa si di lañ war a ànd.
lañu war a àndee.
Xam nga réew mi mu ngi jëm ci giraawaali. Pour ma jeexal, réew mi jëm na ci giraawaali. FMI nee na lii buñ ci jugul dinañ lekk suuf.
Abdou Nguer, yaa ngi wax Def nañ fi 5 ans wala.
Wala dinañ lekk ay ñax. Waaw, moo tax yow de, yow xaaral rek, luy naanuk yuur nag bu egsee ci mbagg faxas ko jot na. Dama lay wax lu leer nag, comme 5 ans lañ jëm te 6 mois lañ defagul rek, musiba naaru laay di ñëw, nañ teel a taxaw. Xam ne problème am Égypte lii bi mu fa amee, mais dañoo wàcc ci mbedd bi, dañoo fal régime 6 mois, problème am ñu wàcc ci mbedd ma ba yee ca xew-xew fa, te loolu ñaanuñu ko Yàlla. Léegi nag ñun assemblée lañ am.
Yéen ni ku leen dégg ni ngeen di waxee, loolu ngeen bëgg ci réew mi.
Non, bëgguñu ko. Bu amee sama yoon newu ci, waaye bëgguma ko. Sama yoon newul, man réew mi sama yoon newu ci.
Ah déet, Abdou Nguer.
Soo amee bëgguma ko.
Yow billaay li ngay wax nii, man de su ma yoroon sama télé dootuma la jox micro.
Waaw, moomoo télé bi.
Parce que man balaa ngay wax ci intérêt sénégalais, il faut nga sentir sa bopp.
Li may wax yépp nag intérêt réew mi la de.
Il faut sa yoon nekk ci réew mi.
Li may wax yépp intérêt réew mi la de. Man nag réew mi fayu ma.
Mais doo sénégalais.
Waa xaar, réew mi jàngalu ma, réew mi fayu ma. Li ma doon ni ma mel nag réew waa réew mi la, waaye du intérêt réew mi. Awma salaire ci réew mi bu jógee ci noonu directeur réew mi wala ministère yi réew mi wala dara. Sama njàng du réew mi, ndax maa teel a bàyyi dem jàngi ji métier. Su ma amee ku ma gërëm, ña ma jàngal métier la, ma fay leen jàngal ñeneen métier. Kon man réew mi fay nañ salaire yi, jomaay liggéeyul, jomaay xëyul, man na maa bañ a engagé. May nag damay wax ngir ñi nga xam ne ñooy woy politique yooyu bokk réew mi te war a mën a sauver réew mi. C'est-à-dire que assemblée bi rek lañ dese ci dernier virage. Suñ ko joxee Sonko torox nañ. Moo tax ñoom ñëpp ñu booloo, ndax luy naanu ko yuur la, egsi na ci mbagg mi. Suñu dof dofloo ci kaw bopp bi la jëm, mooy moom mu am majorité. Su ko amee fan lañ jëm? Loolu ñoom ñëpp loolu lañ xalaat, ñu booloo def benn dànk, te sénégalais yëpp ci war a ànd, ndax menace bi dafa bari. Économie bi mu ngi daanu, Jikko yi mu ngi yàqu. Omar Diagne ngi fi di saaga kilifa yi. Góor jigéen yaa ngi fi njaaba njalle. Kon loolu nuñ ko mën a régler?
Abdou Nguer daal frigo
Assemblée. Te nag may ñaan député yi, ñooñu noonu nga xam ne maa ngi leen di ñaanal, di leen jàppale, mooy opposition bi ñëpp nag. Man awma ci xaaj ak seen, bu ma kenn boole fenn, ñëpp laa àndal ba mu des ñee. Dama leen di ñaan, bis bu ngeen amee majorité, pôle financier bi na ngeen ko tas, parce que ñii teguñu ko fi ngir wër àllu réew mi, dañ ko fee teg ngir wër ay nit yu ñu jàpp tëj. Leer na naññi. Bis bu ngeen amee majorité rek, ci nam gën a gaawee, réforme bu njëkk mooy pôle financier, rajaxe leen ko, tas leen ko. Tasar, waaw.
Maanaam dañ ko samp nii rek pour leurrer Sénégal.
Ah, loolu lañ fi gis.
Léegi bu ñu ko tasee, ñi ñu jot a wax.
Dara, ñu bàyyi, parce que ñoom mari taw moo tax de.
Mais kon est-ce que du seen jàmm ngeen bàyyi leen ñu am majorité?
Non. Non, buñ ko amee, dañuy continuer pôle bi di jàpp ay doomi jàmbur, di dugal ci kaso bi, te duñ ko teg fu leer. Ndax lan? Mary Teuw Niane, général Birame Diop, Mimi Touré, Lansana Gagny Sakho.
Maanaam yow ñii buñ maanaam.
D'accord.
Waa opposition bu ñu amee majorité, pôle financier bi dafay jugee.
Man loolu laa bëgg.
Yow pôle financier bëggoo mu nekk.
Non, bëggatuma Jomaay Jomaay yore ko. Wala sinon Xaaral, xaaral.
Diomaye yorewu ko di. Tabu 27 Magistrats ñoo ko jiite.
xaaral. Waa xaaral, xaaral. D'accord naa, même buñ ko fi bàyyi, nañ génne loxo Jomaay ci justice bi, maanaam nañ voté ay réforme.
12 at Macky Sall nekk ci loxo justice, mosoo ko kaas.
Waa da loolu la Jomaay doon kaas. Nee na woon loolu.
Mais yow mosoo ko kaas yow? Yow lu tax mu lay métti?
Non, man Jomaay ko doon kaas. Léegi Jomaay laay jàppale ci loolu. Nee na loolu baaxut. Jomaay ne woon na bu ñëwee day indi si juge des libertés lañ koy xaw ma, mooy nekk diggante parquet ak prison bi, nga xam ne du jékki-jékki procureur rek mooy xëy mandat ku ko neex. Nee nañu woon article 1 à 100.
Waaye loolu, Abdou, mënoo koo def tant que defoo référendum, maanaam nga réformer constitution bi.
Waaw, bàyyi ma ñëw. Moo tax ma bëgg moo tax ma bëgg Ñii doyuñu ma ci, parce que Jomaay wax na waxeet ba pare, opposition bee ma ci doy, ndax Jomaay ne woon su ma ñëwee damay génn ci Conseil supérieur de la magistrature.
dugal ci loi yi, indi ay réforme.
Loolu jëlul réforme, da nga naan dematuma rek.
Mais magistrat yi ñoom ñoo ne faa mu des.
Non, du waxuñu ko, waxuñu ko.
Parce que li ñu expliqué xel mën na koo nangu.
Waxuñu ko. Waxuñu ko, ndax bañ fa naree dugal yenn société civile yi de, magistrat yi dañoo bañ. Kon xam nañ bëgguñ ko leen rax, président bi leen rax ak ministre de la justice sax bëgguñu ko. Man ay magistrat laay waxal, ñu bari bëgguñu ko. Suñ sañoon yoroon justice bi seen bopp di ko doxal. Jomaay ñëw ba egg naan na dama fi benn république des juges, parce que narul jàmm. Surga lu mu sañe di sañe di sañ suur naa déposé wu ma, loolu ñëpp ko sañ. Maa bokkoon ci conseil bi, bokkutuma. Xam nga loolu ñëpp sañ nañ ko. Moo Jomaay lànk naan dugguma, génnuma. Kon ñii di ñëw, maa ngi leen di ñaanal.
Mais moom mu des fa ak mu génn fa, ban mooy intérêt bi? Ban moo ëpp njëriñ?
Mu génn ca bitti.
Si naka?
Bu génnoon ci conseil supérieur bi.
Waaw.
Magistrat yi doxal seen doxal, parquet bi indépendant. Kon ñoom Azoura Fall yi duñ nekk ci mbedd mi taxawaalu. Kon booy Pastef yi genn wàll gi dellu nañ ci kaso bi, ndax li ñuy def, xam nga ni réew mu normal ngay affiché bàyyi jàmbur di ko saaga, mu porté la plainte, mujjul fenn. Jomaay doo nga ko sañ mim réew. Jamonoy Macky Sall sax, ku la saaga boo ko porté plainte jàpp.
Li nga wax ni, fan la xewee?
Fii ci réew mi.
Kan moo ko def?
Ñoom waa booy Pastef yi ñooy taf nit ñi di leen saaga ba saaga waale Jomaay. Réew mu am indépendance, Azura Asar booy boobu ñu naan sus de Pastef, xaw ma daa dof, xaw ma daa réew, waaye ba ma jàpp ko bu taxaw fii di saaga Jomaay.
Yaa ngi koy menacé en direct.
di saaga Magistrat yi ci mo kii yow ma ci loolu bañ tase bu di saaga magistrat yi, ñu bàyyi ko naan daa dof.
Le porter plainte la ngay
Man daf maa saaga, moom xam na day taal laay fam di ma saaga, moom maa ngi moom kay guerre la.
Mais li nga wax nii fii.
Bis Bu ma ko jàppee du ma ko laay def, na ma porter plainte xaar. Bu ma porté woon plainte sax, bu ñu dajee ci buntu commercial ba fa la ñu policiers yi àtte.
Yow loo yor, sac bu ñuul wala bu bleu?
Ah, nga ne kii da ne moom nee nañ dafa dof. Yow xam nga ni nag yow Mohamed.
Alassane Fall ah.
Réew lu mu tudd turam sax di ko may promo, moom koy daje noq laa ci xam. Réew mu développé am justice.
Abdou Nguer, yow tamit.
Nit dina fa saaga magistrat di doxantu.
Abdou Nguer, li lay seetaan bari na de.
Léegi dama lay laaj yow, réew mu am justice, nit dina tàllaay fam saaga fa magistrat nday xëy ni ci réew mi di dox. Réew mu am justice, nit dina fa taxaw xas général.
Kan moo def loolu?
Waa Pastef, général Moussa Fall, lu ne lañ koy wax, ñoom ñëpp la, tout.
Waa Pastef dafa kii, dafa large.
Tout.
Dafa yaatu de.
Tout, ñoom ñëpp la. Pastef ku baax amu fa.
Ousmane Sonko ba ci suuf.
Ñëpp. Ousmane Sonko, Badio Camara la saaga. Réew mu nor Da ko saaga, dane Badio Camara jaarul la ma yokkee, du ma ko wax sax.
Saaga ndey. Lu mu wax, waxal.
Ndax Badio yi, Badio sama papa la, du ma ko wax loolu. Loolu koy Ousmane Sonko rek ko ñeme.
Ousmane Sonko mu saaga Badio Camara.
Waaw.
Yow nga dégg ko, Sénégalais yi dégg ko.
Waaw, parce que nit boo demee ba traité ko, wax ko lu dul dëgg ak ton bi nga ko waxee.
Amay Abdou Nguer nag, man yow, man yow Abdou Nguer, yow. Nit ñi Da ngay taxaw ci kanamu montagne nga indi jinax.
Dañ lay vaar de. Dama dañ lay vaar de. Ousmane moom fii la.
Yow Man pour man saaga bu rëy la ko saaga buñ yëgul.
Djibi Diallo.
Lu yóbbu Assane Suzanne Camara kaso? Ah, kon da ngay dof dof lu ko yóbbu kaso?
Lan moo ko yóbbu kaso? Lu ko yóbbu kaso?
Lu mu wax Jomaay?
Waaw, mais Diomaye institution la, alaaji. Dafa am lu ko encadré.
Ah, président conseil constitutionnel institution la, te tëb ni magistrat la, outrage au magistrat.
Waaw, kan moo ko saaga?
Ousmane Sonko la.
Nan la ko saaga?
Li ñu wax Suzanne Camara, loolu la. Li Suzanne Camara wax Jomaay, lu ko raw la wax.
Lan la Suzanne Camara wax?
Loolu xam nga ko. Bàyyi sa dof dof lu gi.
Man xaw ma Waa, lu Suzanne Camara wax ko.
Yow laa wax, doo ko wax. Léegi waxal li Ousmane Sonko wax Badio Camara. Wax li mu wax Suzanne Camara.
Lan la wax Badio? Man xaw ma ko di yëgu ma ko.
Bëggoo koo xam, bëggoo koo xam, parce que da ngay dof doflu.
Yaa ko gën a dégg, ndax open press ba mu doon def fële ca ci Grand Théâtre, seetaan nga ko, seetaan naa ko.
Non, du question man
Lam wax ca waa Cour suprême, danee la ko commencé Cour suprême la wax sax.
Waaw.
Ba li ko commencé première instance ba Cour suprême, ñoom ñëpp la traité ay corrompu. Pare tegal leen ci wax baat bu bon. Man du ma ko wax sama morom baay.
Lan la leen wax?
Yow laay laaj, xam nga ko.
De xam ko du ngeen.
Parce que rus naa leen pour wax leen loolu. Daf leen traité xoolal, daf leen traité ay fenkat.
Yaa woon ci justice.
Loolu nga bëgg a dégg. Loolu la leen traité.
Mais yow, chaque jour nga traité ku la mag fenkat.
Muy kan?
Président Diomaye, waxoo ko ne lu mu fi wax waxul dëgg?
Waaw.
Waaw.
Loolu lu mu bokk ak diw diw day fen.
Ah, ku waxul dëgg lan nga def?
Da ngaa jël teggin bi rek.
Waaye yow ñoom waa d'accord, kon Suzanne Camara nañ ko bàyyi mu ñibbi. Léegi Suzanne nañ ko bàyyi mu ñibbi, ñu ñëw jàpp si ñu ñun.
Kan lay
Kon ñu nag man ak Suzanne li ñu wax kon benn la. Léegi lu tax man jël si wuñ ma?
Waaw kay.
Après sa sac bee pareegul.
Moom kii nu te sax ñoom Bugaan waxu ko fi. Ay ñeneen ak ñeneen taxaw, Cheikh Yérim Seck fi taxaw na, ñoom ñëpp da ngay wax pare ñu ne lii du dëgg parce que du dëgg.
Waaw, mais loolu kañ fu gars yi.
Waaye léegi lu tax ñuy tëj, lu tax ñuy tëj Suzanne kon?
Léegi lu tax nga bëggoon ñu tëj Sonko kon?
Léegi la tax ñu tëj Suzanne moo tax ñu war a tëj Sonko, parce que ñoo bokk baat bu ñu wax. Xam nga baat bi la ñu reproché Suzanne. Néewuñ Diomaye li wax dëgg la.
Article 80 moo ko tëj. Bu ñu
Moo Sonko nag lan moo ko tëj? Outrage au magistrat moo ko war a tëj.
Ba magistrat la outré.
Badio Camara.
Badio porté na ko plainte.
Li nga soxlawul plainte.
Autosaisir na.
Loolu voilà moo tax man la nag ba justice bi normaloon.
Kon boobu Abdou Karim Diop moo fi newoon procureur, non?
Gu continuité la.
Waaw, lu tax woowu ko?
Prescription Waa délai de prescription bi jeexagul ba léegi. Délit bi jeexagul ba léegi, délai bi procureur bi mën na agir ci loolu Ousmane def. Parce que délai bi Jërul porter plainte.
Léegi porter plainte, demal porter plainte.
Magistrat boo ko saaga Soxlawul muy porter plainte.
Nu mu koy defee?
Procureur rek mooy saisir, autosaisir.
Non, ci yoon.
Waxoo déedéet. Magistrat, gendarmerie, maanaam institution de gendarmerie, magistrat, président Assemblée nationale, président de la République soxlawul plainte. Ci
Waaw, lu tax Abdou Karim Diop def ko woon boobu?
Déggoo man la, du caagee ne defu ko, mais kii moo ko war a def.
Ah, Abdou Karim Diop.
Xam nga ndax Abdou Karim Diop defu ko woon? Parce que indépendance de la justice boobu moo amul, ndax moom Abdou Karim Diop, Ousmane Diagne ko yilifoon, ministre de la Justice.
Voilà, loolu laa Mais procureur am na droit autosaisir.
Mais Su ko mënee ministre de la Justice ne tegal ci suuf, da koy teg ci suuf.
Da nga koy nangu. Waaw, mais moom autosaisirul bañ.
Abdou Karim Diop ba mu autosaisiroo ci Assane Fall ba jàpp ko, du dañ ne Assane daa dof, te procureur waxul ne daa dof de. Procureur Diop nga may dégg, waxul ne daa dof. Kan moo ko génne ci loxoy procureur Diop ba def ko dof? Te xam nga ni kii doful.
Kan moo ko def?
Ku ko def? Kan la?
Wax ñu ko. Waaw, wax ñu ko.
Kan moo ko def? Loolu ngay laaj.
Waaw, yow laa koy laaj.
Man de loolu question bi, kan moo ko génne ci loxoy Diop?
Man xaw ma ko.
Parce que benn moom lu wér te wóor mooy booy bi doful, daa réew. Léegi lu ko génne ci loxoy Diop? Moo tax man la indépendance de la justice, nga bëgg ko, ma bëgg ko, looloo war a am. Te ñii di ñëw, opposition bii.
Léegi ñii bu ñu leen falee, ñoom lan la ñu mën a def?
Loolu force la.
Non, maanaam Taxawaay bu ñu mën a taxaw ba Génn ci biir.
Réforme. Réforme rek. Réforme mooy seppi loxo exécutif bi ci loxo judiciaire bi, seppi loxoy exécutif bi ci législatif bi, te ñu modifier assemblée ba kenn dootu ko mën a tas. Yooyu yëpp nag ay réforme yu taxaw la, te opposition bi dañ koy def bu ñu faloo. Loolu far force la. Sénégalais yi ñoo ko soxla, demande sociale la pour régime bi génne seen loxo ci justice bi. Bu ko defee pôle financier bi mën na continuer, mais buñ mënta génne seen loxo, nañ tas pôle financier.
Mais kan nga yaakaar ci opposition moom moo gën a taxaw pour def réforme yooyu tey bu amoon majorité?
Ñëpp ci manko nag, bul yaakaar ñëpp ci manko. Sart la de, demande nationale ak amnistie bi ñu dindi ko, loolu demande sociale la, dinañ dindi amnistie.
Mais kon ñoom dinañ bokk ay point campagne, parce que tamit ñële nee nañ dañuy dindi amnistie.
Ñii duñ ko dindi, buñ ko dindee dee ci kaso bi. Ñee dinañ ko dindi, dinañ réformer justice bi ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Te loolu sañuñu, parce que xoolal, gis nga bis buñ ko deful, ñun virage ba rek. Ñun mu yàkkamti wuñ kenn de, li ñu diggee da nga koy def virage ba. Waa projet bi, xam nga lu leen nar a toroxal? Projet bi ñu jaayoon te dara amu ci, moo leen di yóbbu fañ jëm.
D'accord.
Ci lañ leen di daaneele seen nguur, ndax projet amut. Duñ nangu jox la réew mi ngay ndaataatalax jëmee ko ca bukki yi, duñ ko def. Réew mi ñun taluñu fu ñuy lekk ay ñax, àgg guñ fa te duñ fa àgg.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Mohamed, sa jàngat ci sortie Ahmed Aïdara bi ñu jeexalee ko donc.
Waaw, bon, foofu de xam naa ne peut-être dinañ bokk gis-gis man ak Abdou Nguer, parce que politique dafa am nu muy doxee, politique dafa am réalité.